Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci wàllu xarala wi, seen mbokk Alioune Badara Socé, Sud FM seen rajo, ci seen jataay yi tafsir mi leen defal àjjuma jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Noo ngi ci suratu Ad-Daariyaat, surat numéro 51, noo ngi ci aaya numéro 50, fa firru ilallah. Waaye ni nga ko baax ji defe mooy jàngal aayaat, door ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Wassamaa banaynaaha bi aydin wa inna la muusicuun. Wal arda farashnaaha fa nicma almaahiduun. Wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni la'allakum tadakkaruun. Fafirruu ila Allahi inni lakum minhu nadiirun mubiin. Wala tajcaluu maca Allahi ilahan aaxara inni lakum minhu nadiirun mubiin. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuluhul kariim wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma ij'al al-qur'ana lana fi dunya qarina wa fi lqabri munisa wa fi lqiyamati shafia wa ala sirati nuura wa ila aljannati rafiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa xijaaba wa ila alxayraati kulliha dalilan wa imama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk yéen ak seen njaboot. Màggal gaa ngi ñëw, yàlla nañu fi fekk, buy dem yàlla nañu fi bàyyi. Tabaarakallahu, yàlla na ñépp dem ci bismillahi rahmaani rahim, dellu fañ jóge woon ci alhamdulillahi rabbil alamin, saalimiina ghanimiina majurina. Tabaarakallahu, ñoo ngi ci suratu Daariyaat, aaya 50, fa firru ilallah. Fa firru ilallah, Alquran nee na daw leen jëm ca Yàlla, daw leen jëm ca Yàlla. Nu daw jëm ca Yàlla, départ bi am na, yàlla na nekk nun ñépp départ. Suñu bind bi nu weesu moom ñu ngi tolloon ci 41e wàccuwaay. 41e wàccuwaay, bu dee gaar 41e gaar, bu dee aéroport wala port, bu dee garage, bu dee ay station. Ala kulli haal, manazil la ko boroom téere ba tudde, ka bindoon Madaariju Saalikiina di al imaam Ibnu Qayyim al Jawziya rahimahullah. Wàccuwaay boobu ñu génnoon mooy alfaqr. Alfaqr di ñaar: ñàkk gi nit ki ñàkk am-am ak ñàkk gim ñàkk boppam. Gim ñàkk am-am, gim ñàkk boppam. Gim ñàkk boppam nag mooy gim jox léppam boroomam. Lim jox léppam boroomam ba moom deseetul dara, lépp la jox boroomam. Waaw, loolu lu am am solo la ci bind yi ñu weesu, ci la ñu nekkoon. Gisoon nañu it ne ñàkk googu mi ngi tàmbalee ci jox sa boroom sa lépp. Ba ca tege mooy lépp loo xam ne dañ koy tuddee xërëm ci dundu nit, moo xam xaalis la, moo xam daraja la, moo xam nangam, yooyu yëpp da koy màbb su fekkee dafa bëgg a dem ilallaahi, ci borom bi tabaaraka wa taala.
Ngoog, su ko defee la ci tege ci bind yi njàngoon mooy ndax aw des kon war naa des? Déedéet, nit ki warute dese dara. Ñu ñëwoon ci beneen tomb mooy ak ñàkk mooy koom gi gën a am solo ci koom yi. Du nag ñàkkuk am-am, waaye ñàkkuk jëmm la. Baye Modou Jaxate, tey la ñuy ñëw ci beneen wàccuwaay bu ñu tuddee al ijtiba. Waaw, al ijtiba. Al ijtiba, baat bi dafa am ci alxuraan, ixtiyaar am, istifaa am. Ñetti xeeti tànnin. Waaye lépp wolof moom tànn rek la koy wax. Waaw, tànn. Ndax bu ab jeeg di wal, di booleeg di tame, lépp lu rëy ba munta xaj ca bën bëni tame ba, ca kaw tame ba lay des. Bu jigéen jëleeb tame di lay, lépp lu rëy ba munta jaar ca bën bëni tame ba, ca kaw tame ba lay des. Léeg-léeg tame buy tame gerte lay doon, ñu bëgg kemb gi des ci kaw tame bi, buuse beeg yooyu wadd ci suuf. Waaw, buuse bi wadd ci suuf. Bu ko defee kemb gi ne ci kaw mooy dem dooniw jiwu, buuse bi wadd ci suuf mooy dem dooni rënd. Rënd, Imaam Abdoulaye Ndaw xam na luy rënd. Waaw, mooy jigéen ñi ñoo koy togge. Penc miit léeg-léeg ñuy jaawale yàpp ak ndawal. Waaw, comme ñun académie wolof, xam naa ñoom dañ ci bàyyi xel yàpp ak ndawal. Yàpp ak ndawal. Ala kulli xaal, ñu bari dañuy jaawale yàpp ak ndawal. Waaye daal sax-sax ak kemb wala buuse ak kemb, bu kuy tame di yëngal tame bi, bu fekkee bën bën yi liñ ci bëgg mooy buuse bi wàcc, kemb gi des ci kaw, aw xeet la ca. Léeg-léeg ñuy tamit bëgg li sew ñëw ci suuf, li dijj na ca kaw ñu sànni, aw xeet la ca. Loolu mooy ijtibaa. Loolu mooy ijtibaa. Muy tànn. Yitteeloon na lool al anbiya wa rusul. Al anbiya wa rusul, tànn yitteel na woon lool. Al qawmu it muy al muminuuna, bëggoon nañu lool ña ca xàmmee doon ñoo xam ne bu Yàlla yi tànn daf leen cay boole, buy sélectionné daf leen cay boole. Waaw. Inna Allaaha astafa Aadama, dégg ngeen ko, loolu xeetu tànnin la. Yaa Muusa inni ixtartuka lima yuuxa, xeetu tànn la. Waaw, xeetu tànn yu am solo. Kon tànn ngu noonu, al ijtibaau, fekk lu baax nga jël la ca gën, xeetu tànn la. Fekk lu baaxut nga jël la ca tane, xeetu tànn la. Waaw, ñu ngi nii di dëgmal, incha Allah, Yàlla nañ ca àgg te weesu ko, ay élection yu ñu tuddee ay local. Ay local. Candidat yi dañuy samp ne ñun dañoo bëgg nu jox ñu commune bi wala boog local bi. Candidat yooyu, bu fekkee candidat yu bari yu baax la, dañ cay tànn ka ca gën. Bu dee candidat yu baaxut, ngeen baal ma ci baat bi, dañuy tànn ka ca tane. Loolu mooy xeetu tànn. Da ngay fekk li gën nga jël la ca tane, la ca gën, wala nga fekk lu gënut nga jël la ca tane. Waaw, lu rekk la, tabarkàlla. Moo tax nga dégg ñu naan tànn jabar, naan tànn jëkkër, naan tànnal gone ay waajur. Waaw, lu am solo la.
Waaw, xam naa bu doon ñun boobu ñu tudde ko ay sélection ak ñoom seen yooyu, xaw ma nu ñu ko tuddee ci tubaab. Moo tax yonent yi alayhimu salaatu wassalaam, bu fekkee am na lu leen jaraloon di mbakkar feggoo ka denc ka jóg taxaw, kon ñu tànn leen lay bokk. Sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a def benn déclaration ca jumaa ja, wax ne suba la ñuy dem Xaybar. Waaw, mu ne suba buñ jullee fajar ba noppi, ci waxin nag la ñuy dem Xaybar. Daal ne bu subaa bu nu xëyee bu ñuy dem, danaa jox drapeau bi koo xam ne ku bëgg Yàlla la, Yàlla bëgg ko, mu bëgg bi yonentam, yonentam bëgg ko, ci loxoom la Yàllay jaarale ubbi Xaybar. Omar ibnu Xataab ca taxawaay ba mu ne guddi googu nelawuma, ay waay kooku yàlla na doon man waay. Omar nee na loolu la fanaanoo bët set rek mu ñëw ci jàkk ja, yonent ba jël drapeau ba jox ko Seydina Aliyun. Omar ñee ko lool tabarkàlla, jóg foon ko ci jë, ndax yéene ko tànn googu ñu ko tànn. Kon tànn mooy seet fekk lu baax nga jël la ca gën, fekk lu baaxut nga jël la ca tane. Bu dee ci wàllu élection yi nga xam ne candidat yi dañuy bari, léeg-léeg candidat yi tabarkàlla ñépp jóg taxaw, waaye yow na nga am dalug, bul parparloo, bul parparloo, déglu leen rek, déglul campagne bi, déglul seeni programme, nga tànn ca kenn tëdd nelaw. Waaye nag na nga tànn nag fi ne yooyu du sunna, du luñ sopp, dafa bokk ci farata yi nga tànn ki ngay dénk sab local, dafa bokk ci farata yi nga tànn ki ngay dénk sab assemblée nationale, dafa bokk ci farata yi nga tànn ki ngay dénk sam réew. Tànn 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 yooyu, bu tànnee fii doxut dara du dox, ñol ñol ak jàppal bàyyi rekk lay tekki. Te sunum réew bu ñu dee 16 millions, 17 millions, ñu ne 4 millions ñooy tànn. Ay waay mbokk yi, ñu ne 4 millions ñooy tànn, ja des ñépp nee nañ jarlu leen ko. Mu tax 4 millions yi mën nañoo tànn ci seen biir tànn yoo xam ne dañuy dem ba mu yàgg rek, tabarkàlla, la Yàlla xam doy na. Yal na Yàlla dimbale ba loolu bañ noo dal. Al anbiyaau ñu tànn leen yitteeloon na leen, ñu tànn leen yitteeloon na leen. Xam nga tey bu ñu nee équipe daal di ne équipe nationale, maanaam équipe boo xam ne nation bi yépp a ko moom, ñépp a ko bokk. Waaw, joueurs yi bëgg ñu tànn leen doon yi fes, ku ci nekk bëgg naa góorgóorlu ba ñu tànn ko, ndax la cay ameek la cay juddoog ya yu ni demee. Moo tax al ambiyaaw ñoom tam bëggoon borom bi tabaaraka wa taala boole leen ci li muy tànn, ñu doon ko waajal di defaru ndax ñu tànn leen. Waaw, borom subhaanahu wa taala tànn ba tàyyi, bu fekkee loolu danañ ko waxee noonu. Borom bi tabaaraka wa taala tànn na ci al ambiyaaw, tànn na ku ñuy wax Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, tànn ko, teral ko ba ñépp xam ne teral na ko, tànn ko, jox ko risaala, jox ko risaala, tànn ko, tànnal ko ay waajur yoo xam ne nekkuñ ca lam naroon a nekk, waaye def nañ ci moom ab yar. Ndax Abdul Muttalib yëf yi fekku ko fi, Abdallah wala boog Abdallah yëf yi fekku ko fi, waaye Abdul Muttalib fi la ko yëf yi fekk ak Abu Talib. Waaw, moo tax keroog bi ko sunu borom joxee alquranul karim, tegal ko ca ne ko: wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab Illa rahmatan min rabbik. Loolu wax la ju rëy. Wa ma kunta tarju an yulqaa ilayka alkitaab. Mosoo def ci sam xel mbaa ngay yaakaar ñu jox la téere. Mosoo ko def ci sam xel. Illa rahmatan min rabbik. Lenn rekk a tax ñu jox la ko, mooy yërmande sa borom mu tànn la ci bani Hashim, tànn la ci bani Quraysh wala ci Quraysh, tànn la ci arab yi, tànn la ci nit ñi, yebal la ci nit ñi. Waaw, yebal la ci nit ñi, ngay tànneefu tànneef yi. Waaw, la maam Cheikh Al Hadj Malick waxoon ca xasiidam nga, lillahi daru la si xat xaala maadiahu. Waaw, rek daal ne ba mu jeexale bi di mu ne al urbu xayru unaasin. Ñu ne ha, mu ne thumma xayruhumu qurayshuhum wa huwa fihim xayru xayrihimi. Allahu akbar. Waaw, xam naa bu fi sax al bay nekkoon daal di koy yëkkati. Al urbu xayru unaasin thumma xayruhumu qurayshuhum wa huwa fihim xayru xayrihim. Waaw, mu ngoog. Moo tax mag ñi tegoon ko fu ne moom alayhi salaatu wasalaam, ba ñoom it xëy bokk ci tànneef yi. Waaw, lu am solo la. Naka noonu Yàlla tànn na ku ñu wax Muusa. Tànn na Muusa, jagleel ko boppam, waajalal ko boppam. Waaw, te loola Muusa du aw askana tax, du sababa tax lu dul bu Yàlla xam, te mooy sababu yebal ko ca Firawna, te lam man ca Firawna jamono yooyu ku dul moom mënoo ko. Waaw, Yàlla tànn ko, te bi ko Yàllay tànn mu nga jógee Madyana di ñibbi Égypte, doon wuti xal, dellu su nekk bi yonent. Daf doon wuti aw xal. Inni anastu naara, aw sawar dee nga nële, xaar ma dem ci wuti xal indi ko ñu jaaru ndax sedd bi metti na. Ba muy dem Musaa ibn Imraan la, ba muy dellu si nabiyullaahi la. Waaw, nun la ko Yàlla tànne. Kon lu ama am solo la moom borom bi tabaaraka taala di tànn, tànn na Muusaa miin. Borom wala bokk benn taaxuraan kat ca Arabiya daf doon taaxuraan: ayuhal abdu kun lima lasta tarju min salaahin arja lima anta raaji. Waaw, moo di yow mi nga xam ne yaa di jaam te dégg ne Yàllaa ngi tànn, foo tollu defarul tey xaar ñu tànn la. Waaw, foo toll rek defarul tey xaar ñu tànn la. Mu ne Moussa ba muy dem ca montagne ma di wuti sawara, sawaraa ko yóbbu woon, pour wuti sawaraa ko yóbbu woon. Ba mu jógee ci sawara wa di ñibbisi, ab yonent la, bokk ci ulul azmi. Mu nekk tànnoon Moussa mi ngi fi ba léegi di tànn. Kon nag defarul rek, entraîné wul, defaral say jikko, defaral say melokaan, te xaar ñu tànn la. Waaw, te xaar ñu tànn la. Yàlla bàyyeegul tànn googu te du ko bàyyi mukk. Taxurankat bi mu ne kon Moussa ba muy dem ca montagne ma, dafa demoon rek pour wuti lu mu jaaroo, bi muy ñibbisi bi yonent la. Ka tànnoon Moussa mi ngi fi tànn ba léegi, defarul, góorgóorlul ngir ñu tànn la. Yàlla nag am na ñooñ du leen tànn. Waaw, ndax bu tamee rek buuse bu wàcc ci suuf, kemb gi des ci kaw. Taaraar am na yu mel ni yu bare bari bari, segg Ak yu nu demee. Waaw. Tey boo demee fu ñuy segge café, fu ñuy segge café, ndox mi mooy romb café guñ dëbb, waaw, yóbbu ko ca suuf, bàyyi fa café ga, yóbbu ndox mi, maanaam ndox mi jaar fa, yóbbu cafkol café gaak yem mën a yóbbu, daal di fay bàyyi kii ba, bàyyi fa sunguf sa. Waaw, te boo seggee, seggati, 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 mu tàmbalee xormbet kafe ak nogay. Boo seggee, seggati, seggati rek, mu tàmbalee xorbet kafe ak nogay. Lu am solo la. Kon Yàllaa ko tànn moom sallallahu alayhi wa sallam, waaye noonu la tànnee Muusa, noonu la tànne woon Yuusuf ca biir bokkam, noonu la tànne woon Shuaybu, noonu la tànne woon Lóot, noonu la tànne woon Saalix, ila axirihi. Tànn rek, tabarkalla, ci ñi nga xam ne defaroon nañ ba tànn leen mën a am. Kon Muusa alayhi salaam, ba mu sànnee les 10 commandements, alliwaam ya, Yàlla wax ak moom. Waaw, Yàlla wax ak moom. Mu ñëw moom tam fekk frère am bi Haarun, mu poñe ko, te Yàlla yeddu ko ca. Te kero ba Aadama jàppee pom ba, wala bokk lañ ko tere woon, sex ko, Yàlla yeddu ko ca. Waaw. Moo tax bu Yàlla tànnee al ambiyaaw, kum ca tànn ca ñoom wala ci nit ñi, bu ci tànnee pour def nabi, ki nga xam ne moom la tànn, xeeti tànn yooyu mooy tànn la, jox la mission pour nga taxawe ko. Bu ko tànnee nag, daf koy aar. Maanaam bu Yàlla tànnee ba noppi nag, day aar kim tànn. Njuumteeg nëbbutoog wax lu dul dëgg ak jël yëfi jàmbur ak luñ koy xeebe, Yàlla da ko ci aar ba yooyu du am. Yàlla ñu ko defal, defal leen ko. Waaw. Mu ngoog. Su ko defee, bu ko tànnee noonu, yu ñàkk solo yeeg poñ poñoor yépp, borom bi defar ko ba yooyu mu mucc ci. Waaw. Moo tax lu am solo la. Waaw, lu ama am solo la tànn. Soo demee ci kera ba saxaaba yi daje lu métti di ko daj ca Màkka, salawaatullahi salaamu alayhi bëgg leen caa génne, bëgg leen caa génne. Dafa tànn dëkk bi ñu Xabasa, tànn kilifa gu ñuy wax Najaasi, yebal fa asaxaaba alkiram, ne leen dem leen fa moom, dem leen fa moom, moom dégg na. Waaw, mooy leen moom dégg na, dégg na ba kenn du toroxal nit en tant que nit fa moom. Lu leen yonent bi wax mu, ndax daf ko bind leetar, ndax daf ko téléphoné ne ko na gaa yi ñëw? Déedéet. Waaye daal moom la tànn. Najaasi ba gan ña ñëwee, la taxoon yonent ba tànn ko sallallahu alayhi wa sallam, lool la wane, lool la wane. Ndax ba gan ña ñëwee ne jeef, daf leen lu doon seeni tànk. Jaafar wax ko li doon seeni tànk. Mu dalal leen. Aw gaa jóge Makka ñëw pour jaxase ko ak gan ñi, rambaaje leen. Waaye bañ waxee ba noppi, daf leen a wooxaat, wooxaat leen, ne leen ñii yéen lañ topp si, daal ne gaa yi wax leen li ngeen waxoon. Ñooñu wax li ñu waxoon. Najaasi daat ne gan ñooñu nga xam ne ñoom la yonent bi tànn yebal leen foofa, lu ngeen xam ci li kii wax? Jaafar daal di koy jàngal alxuraan.
Jàng alxuraan ba Najaasi jooy. Waaw, tabarkàlla, ba Najaasi jooy, ba sikkim ba tooy. Waaw, donc tànn googu lu am solo la. Geneen tànn gi kero ba alayhi salaatu wasalaam nekkee ci waajaayu dem min Makka ilal Madinatu Munawwara pour gàddaay. Tànn yim tànnoon yépp xeeti tànnin la yu am solo. Dafa tànn Seydina Ali ne ko xaar ma ci sama lal bi, boo xëyee ndénkaan yi ma dénkoon yépp mi ngi nii, ku ci nekk bind naa fa ma denc la nga yor, bu xëyee bu ñëwee jox ko yëfam. Waaw, loolu xeetu tànn la. Mu tànn journaliste bi nga xam ne mooy couvrir événement bi, muy Asma bint Abubakar Siddiq. Mu tànn ka leen di teg ci yoon wi, tànn ka leen di indil lekk foofa, tànn ka leen di déglul xibaar yi yépp. Alayhi salaatu salaam tànn ko ci tukki bi. Daal di tànn nag barab yi muy dem, benn barab, ñaari barab, ñetti barab mu àgg wala ñeenti barab. Waaye daal di tànn ab àndandoo, Abubakar Siddiq su sidqi wal wafa, rafiqu nabil Mustafa al xaara am baw, mu tànn ko. Kon tànn ngu noonu, tabarakallahu subhanahu wa taala wax ko ci alquran, joxoñ ci ay joxoñ yu am solo. Mbokk yi, maa ngi suuratu Daariyaat aya 50, fa firru ilallah. Départ bi am na, gaa yaa ngi ci yoon wi, yàlla nañ ca bokk, ngeen bokk ci. Tey wàccuwaay bi mooy ali ijtibaawu, tànnu. Waaw, tànnu, fexe bañ tànn la ca ñuy tànn. Mu ñëw ci beneen tomb muy ñetti yëf. Muhammadun al kaamil, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci tànneef, tànn gu mat googu. Yàlla daa am yonent, ay yonent alayhimu salaatu wasalaam. Ku mel ni Muusa daf koo tànn ci mazharul jalaal, mazharul jalaal. Waaw, moo tax sharia Muusa nekk shariatu jalaal. Jalaal mooy doole. Waaw, jalaal mooy doole, maanaam foofu Yàlla doole fi wane. Ndax ka ko Muusa séqaloon, bu jalaal amutoon, doole, kattan ak pas-pas ak man-man, kon boo moytuwut Firawna not ko, te bu ko nootee du baax. Kon mazharul jalaal ci la Yàlla yónni, ci la Yàlla tànn Muusa, yónni ko ca Firawna, mu won ko mazharul jalaal. Bu dee yonentam Isa ibnu Maryam, moom daf ko tànn ci mazharul jamaal. Moo tax sharia Muusa wuuteeg sharia Isa ibnu Maryam, ndax jalaal ak jamaal du benn. Jamaal ja moo tax Isa ibnu Maryam musta taal xare, musta taal xare mukk, ndax mayuñu ko mu taal xare, ndax dañ koo tànn ci mazharul jamaal. Waaw, musta taal xare. Te xam ngeen ne ba demee ca al Injil, daf leen di digal ñoom an nasaara, bu la nit pesee, non seulement bul fayu, waaye jox ko beneen lex bi mu pes deuxième pes. Waaw, loolu mazharul jamaal moo ko maye. Sharia am nag kon du bokk ak sharia Muusa, waaye sharia Muusa du bokk ak sharia Isa. Ku ci nekk ci ñoom ñaar sab sharia du bokk ak sa bosu moroom. Nun la Yàllay tànne. Waaw, bi nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam ñëw na, moom mu tànn ko ci mazharul kamal. Kële jalaal la, kii jamaal la, moom kamal la. Bu fekkee mazharul kamal la nag, muy mazhar bu mat bi, day boole mission Moussa la taxoon ñu tànn ko, ak mission Isa ibnu Maryam, li tax ñu tànn ko, su boolee ñaar yi mooy tax mu nekk mazharul kamal. Moo tax yonent bi la Muusaa def ci xare def na ko, li Isa ibnu Maryama def def na ko. Waaw, ñaar yépp moo tax mu nekk alkamal. Maam Cheikh El Hadj Malick ma ngay wax ne wa bi xaylihi wa bi xayrihi wa bi xaylihi muy masharul jamaal jalaal, kon wa bi xayrihi masharul jamaal jalabal wara. Kon def na bee, def na bii, te loolu mooy li yenu maanaa moom masharul kamal, mu def bee def bii. Moo tax shari'am bi nekk masharul kamal, xeetam bi nekk akmalul umam. Waaw, shari'am xeetam bi nekk xeet yi gën a mat ci xeet yi. Def nañ la ca Muusa, def nañ la ci Isa ibnu Maryam. Moo tax ñoom ñépp la ñu boole gëm. Waaw, sunu borom ne ko wa jazaau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, loolu la ko joxoon. Wa jazaau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, may naa la ak sa xeet wi, ku leen pes pes leen ko, ku leen kurpañ kurpañ leen ko, waaw, ku leen joxoñ joxoñ leen ko. Nga ne waaw góor, daal di xeeral sa loxo nag bay bëgg a fayu, muy la faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, nga daal di wàcc sa loxo. Maanaam Moussa bi ko yàlla yónnee daf na ko masharul jalaal laa lay yónnee. Mu xareeg Firawna bala bal ko ci géej gi. Mu yónnee Isa ci masharul jamaal, yëkkatiwut loxo mu xareeg kenn. Mu ñëw nag ne yonent bi alayhi salaam, sa xeet wi nee leen ku leen dóor nañu fayu. Nit daat lay dóor nga xaj sa loxo di bëgg a fayu, yonent bi ne la fa man afa wa asla fa ajruhu ala Allah, nga wàcc sa loxo. Maanaam yëg gi nga yëg ne sañ ngaa fayu, fayu la. Baale gi nga baale nag tabarkàlla garmi la, defe naa noonu lañ koy waxe. Waaw, sañ ngaa fayu ba nga bëgg a fayu, mu ne la baal ko. Cheikh Ahmed Sakhir ca daara ja daana yare nu mel noonu. Ñaari xale jote, mu jël ab yar jox kiñ tooñ, ne ko fayul. Ba muy bëgg a xàcc, mu ne ko teen koo baal, mu ne baal naa ko, mu ne lëngoo leen dem. Waaw, maanaam yëg gi nga yëg ne sañ ngaa fayu ci la bokk. Waaw, nit yëg gi nga yëg ne sañ ngaa fayu ci la bokk. Moo tax ci attey réew ak attem pénc, bu ñu doon bàyyi xel loolu day mu jàgg pénc mi lu neex waay def. Jasaaw sayyi'atin sayyi'atun mithluha, dafa am ñoo xam ne ci foofu la ñu leen di atte, ci masharul kamal wala ca masharul jalaal. Waaw, am na ñoo xam ne nag mën na leen atte ci masharul jamaal, mooy mission wu yonent Yàlla Muusa, Isa ibnu Maryam alayhi salaam. Waaw, mu ngoog sunu borom ne innahu laa yuhibbu zalimin, dama bëggut tooñkat, dama bëggut tooñkat. Te li tax tooñ di fi jóge mooy da ngeen di jàng fayul ku ñu tooñ. Bu ngeen jàngee fayul kuñ tooñ ba mën a fayul kuñ tooñ rek, ak tooñ jóg ci pénc bi. Waaye bu fekkee ku tooñ kenn du la fayul, ak tooñ du fi jóg mukk, ma wax la ko tey. Waaw, mu waxaat ne wa in aaqabtum fa aaqibu mithla ma uqibtum bi. Bu ngeen di fayu, bu leen fayu lu ëpp liñ leen tooñ, bu leen fayu lu ëpp liñ leen tooñ. Bu waa ji saagaa nit ndey, na ko saaga ndey, bu fekkee mënu koo baal. Damay misaal nag parce que saaga ndey baaxut, waaye aada la, du aqiqa. Waaye nag nit ki saaga kii yaay, mu dem mu saaga ko yaay, saaga ko baay, déet, ëpp na. Loolu rek laa bëgg a misaal. Waaye donte nag saaga baaxut, bu kenn saaga. Nit ki dóor la korpañ, nga dóor ko yet, sunu borom ne déet, loolu ëpp na, loolu ëpp na. Waaw, Kon fexe ba tooñ giñ la tooñ booy fayu mu yem ca képp képp. Wa in aaqabtum fa aaqibu bi mithli ma uqibtum bi, wala in sabartum moo ca tege, wala in sabartum fa huwa xayrun lis sabirin. Soo muñee, waa ji dóor na la kurpañ, sunu ban ne dóor ko kurpañ, mu ne waaye nag nga muñ kurpañ bi mu la dóor moo gën ci muñkat yi, xayrun lis sabirin. Nit day fexe ba mën a muñ yiy jóge ci nit ñi dem ci moom, ay wax ak i def def ak i nangam ak i nangam. Waaw, parce que muñ lu am solo la, te itam gàllaaj la gu rëy rëy rëy. Waaw waaw. Borom bi nee na su fekkee nag gaa yi dañuy tooñ aka def nangam, fa in tubtum fa lakum ru'usu amwalikum laa tadlimuuna wala tudlamuuna. Waaw, nee na su ngeen tuubee yéena moom seen capital, deesu leen tooñ di ko jël. Waaw, deesu leen tooñ di ko jël, yéena tooñu leen kenn su boobaa. Waaw, ba tey bokk na ci araamalug tooñ, mu indi ak maandu teg njàngale. Wa in kaana soo usra fa nadratun ila maysara. Lebal nit, lebal nit, sunu borom nee na su amagul lum la fayee, muñal ko ba mu am lum la fayee. Waaye mu indi maandute, wa an tasaddaqu xayrun lakum in kuntum taalamuuna. Nga sarax ko bor ba mooy li gën bu fekkoon xam ngeen. Waaw, bu fekkoon xam ngeen. Waaw, yàlla na jàmm yàlla na kii ak seen njaboot. Maa ngi ci suuratu Daariyaat, maa ngi ci ay 50, fa firru ilallah. Maa ngi tey ci al ijtibaau, mooy tànn. Tomb bi ci mujj mbokk yi ci bindub tey bi mooy ummatu Muhammad al kaamila xayrul umam. Xayrul umam nag du aw bàkk wu ñuy wax di ko fëgg dënn. Ay fee la, ay jëf la, ay melokaan la yu nekk ci xeetam bi te nekkul ci yeneen xeet yi, ñu tudd leen xayru ummatin. Waaw, ñu tudd leen xayru ummatin. Waaw, ndax ñoom ummatu boobu lañ tere umma yëleeg lañ leen may lañ boole lépp tegal leen, ñu yor ko yor bu rafet. Ñoom xeet woowu di digle lu baax na yonent daan def, di tere lu bon na yonent daan def, gëm seen borom na yonent daan def. Waaw, tabarakallahu, moo tax borom bi wax leen ca téere ba, huwa jtabaakum. Ndeysaan, huwa jtabaakum. Gis nga kon tànneefu noonu, Yàlla nee na mooy ki tànn xeetu yonent bi def leen nii ñu mel. Wa ma jaala aleykum fi diini min xaraj. Waaw, du ma leen teg leen lu ngeen attanul. Allahu akbar. Huwa jtabaakum wa ma jaala aleykum fi diini min xaraj. Moo tax kenn ku nekk bi la Yàlla tànnee, na nga góorgóorlu ba wan ko ne ki nga tànn noonu la, li nga tànn loolu la, def ci ba def loo mënul. Tabaarakallaahu, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi jégalu soxna yi, di jégalu sëriñ si, di ñaanal sëriñ yi daara yeeg yaayu daara yeeg dongay daara yi jàmm ak tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Di leen bàyyi suñu mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ci jotaay bii di xamtu. Màggal gaa ngi ñëw, Yàlla ñu fi fekk, buy dem Yàlla nañu fi bàyyi. Jërë ngeen jëf. Tabarakallahu, di jaajëfal it nag suñu sponsor yeeg ñi ànd ci jotaay beeg ñépp rek. Yàlla Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Feebar bi fi nekk Yàlla na fi jóg ak jàmm, te bu fi jógee Yàlla bu mu fi dellusi. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala yi moo di seen mbokk Alioune Badara Socé, ngeen àndoon ci tafsir bi ak seen mbokk Alioune Sall ak i sponsor am. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.